بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al-amiin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalu sunu kilifa Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké, mi nga xam ne mooy fi jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf. Di ñaan itam suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci barke Serigne Touba. Sëriñ bi wax kàddu yii ne ma jot ko mbokk taalib yépp. Sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bii di bàyyi ko di weeru koor ak bis bu mag bii di Korite. Di ñaan Yàlla ci barke Serigne Touba li mu ci dige Yàlla na ko suñu borom defal, ndax bokk na ci li mu ci dige, dige na ci yërmaande ak njéggal ak goreel ci sawara. Mu ne shahrun awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun minan naar. Bokk na ci yi mu ci dige, naafila gu ci waay def mel na ko def farata, farata ju ci waay def mel na ko def 70 farata. Man taqarraba fiihi bi xaslatin min al xayri kaana kaman addaa faridatan fi ma siwa, wa man addaa fiihi faridatan kaana kaman addaa sab'ina faridatan fi ma siwa. Bokk na ci yi mu ci dige, ku ci dogal aji wor mu jéggal ko ay bàkkaaram, musal ko ci sawara, bindal ko tuyaaba la aji woor jàmm te du wàññi ci tuyaaba yi ki woor dara. Man fattara fiihi saa'iman kaana maghfiratan li dunubihi wa itqa raqabatihi min an-naar wa kaana lahu mislu ajrihi min ghayri an yunqasa min ajrihi shay. Loolu lépp nag Yàlla na ko Yàlla defal, sonu ko boole ko julli yépp ci barke Serigne Touba. Sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel bokki jullit yépp, di ndokkeel mbokki réew mépp ci bis bu tedd bi, di jokk bokk lislaam gi ci mboolem kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di jokk bokk lislaam ne ko suñu borom santaane. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ bi nee na mi ngi fàttali taalibe yépp ne bis bii di Korite bis bu màgg la, bu barkeel, nan ko fonk te di ci fàttaliku li Sëriñ Tuubaa daan dénkaane, te def ko ci xutba bii ñu doon jàng léegi ci arab. Te mu wax ci ne maa ngi leen di dénk ngeen takkoog li ñu leen tànnal ci ay jikko ak i pas-pas ak ci wax ak i jëf. Wa usikum fiihi wa ba'dahu bi mulazamati ma ikhtira lakum min al axlaaq wal aqaid wal aqwal wal af'al li wajhi llahi al qaid. Li ñu nu tànnal nag mooy jikko yu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku gën a rafetal ci yéen ay jikkoom yaa ma gënal te yaa may gën a jege bu yawmal xiyaama. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaamati ahsanukum axlaaqan. Li ñu nu tànnal mooy gëm gu sell gu jox Yàlla lépp lu moom ci noonu, xam ne lépp ci loxoom la nekk. Lillahi al amru min qablu wa min ba'd. Li ñu nu tànnal mooy di wax lu rafet tey jëf lu baax, ndax suñu borom moo wax ne wa qulu linnaasi xusnan. Suñu borom moo wax itam ne wa man ya'mal min as-saalihaati min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika yadxuluuna al-jannata wa laa yuzlamuuna naqiiran. Sëriñ bi nee na nu fàttaliku bu baax nag Sëriñ Tuubaa ak la ko taxoon a jóg ak coono ya mu nekkoon, ndax moom dundam gépp doo ko joxoon Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex takk, ba deseetu dara ci boppam. Li tàmbalee mina ama assasine ba wam sasin liibaru benn yoon ci ak dundam, te dara tax ko di sonn lu may xeet li bindeef yi ak ramu leen. Bokk na ci coono yooyee ba mu nekkee ca Mayumba weeru koor agsi, mu woor ko ba mu jeex, mu xëy dem ca pénc ma ngir def li nga xam ne lislaam santaane na ko lépp ci bisu kor yi. Mu def ko daal julli ba xutba ba noppi jàkkaarloog boromam di ko xamal ne ko fii ma nekk de li nga santaane woon ci weeru koor lépp def naa ko, li nga santaane ci bisu koor yi ci sunna yi lépp matal naa ko, lenn rek ma manqué mooy zakatul fitri, muy muurum koor. Yàlla dogal na nag awuma ko, te bu ma ko amoon itam gisuma ko ma ko fa mën a jox. Muy lu yërëmtalu loo xam ne ca jataay ba sëriñ bi wax na ne ba muy julli Am na ñaari waxambaane yoo xam ne dañoo toll ci ginnaaw, bu kàbbaree ñuy ree, bu ko ñuy ree, bu tari ñuy ree, ba sëriñ bi sëlmal. Ba noppee na mu jàkkaarloo boroom wax ne: alaa innani arju min alwaasihi alxaqi bi jaahil muqaffa nasir alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sari'an ixwati bil huda alxaqi. Sëriñ bi nag nee na nañu xam ne coonaam boobee moo indi noflaayu tey jii. Kon nag rikk waaye nañu sax ca la mu daa digle te wantandi ko, te wattandi ko yow mu daa tere. Te moom de waxoon na ne nit ñi de yeyoo na maa ñoom fii jëkk suñu jëm, ngir wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa ñu jàng. Loolu mu daa digle nag, mboolem ñu ko fi mas a nekkee ñëpp ba ci Seex Mahmoud Lamine Bara Mbacké, loolu la ñuy fetli, bëgg taalibe yëpp maase ci sax ci ndigale Sëriñ Tuubaa yo bàyyi ay teram. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa daa santaan nag, mas naa wax ne digal na mboolem taalibe yi ñu sàmmanteeg lii mu leen di digal ne bu ñu ko defee nag seen bopp lañ ko defal, waaye bu ñu ko defuti seen bopp lañ ko def. Moo tax mu wax ne: yaa ma'sara atbaa'i ijtami'u waqbalu minni haza laa tuxaalifu shari'ata al-mutahhara ma'a ma tayassara lakum min al-haqiqati al-munawwara. Yéen mboolem samay taalibe, digal naa leen ngeen sàmmonteeg sarixa ji te bu leen ko jàdd mukk, ak lu ngeen mën ci xaqiiqa ngeen rafetal ko. Daana wax ne bu ngeen bëggee sellal seeni jëf, lu ngeen def lu ne na ngeen ci xool jëm Yàlla ngeen lu tax ngeen di ko def te génne ci mbindeef yi. Ngeen bu ngeen ko defee Yàlla dana leen ca defal, wan leen ca loo xam jëf jooju du ngeen ko mën a bàyyiti. Sëriñ bi bokk na ci daa wax, daana wax ne jaam bi bu jëmee ci boroomam def li mu ko digal, bàyyi li mu ko tere, bu waxee boroom ne ko damaa bëgg lii, sama boroom da koy daal di wax ne ko jël ko. Bu nee ko damaa ragal nangam, sunu boroom ne ko laa taxaf najawta li'annahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Bu fekkee nag li ma ko doon ñaan moo gën ci moom, mu jox ko ko ni mu ko bëggee. Bu gënal ci moom itam mu watteel ko loo xam ne moo gën ci moom, comme ni mu ko defee woon ci Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ci sawara ma, ci sawara wa, ak ci Seydina Muusa alayhi salaam ca géej ga ba mu labalee noona bi. Wo Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nit ñi ñaari xaaj rek lañ, nit ku baax ak ku bon. Nee na boo gisee nit ku baax na nga jéem a fexe ba roy lu baax la mu doon def. Nee na boo ko defee Yàlla dana la dimbale. Bu fekkente ne mënoo ko caaroy nag, nga fexe ba topp ko, boobaa dana la jox ca baaxam nga dara.